Délégation bi nga àndal.
Fadam Junior.
Di wax ne bonne continuation.
Préparé nga ñëw tuus.
Aïcha.
Fadam Junior, préparé.
Aïcha.
Tey dañoo am gan ku mag, l'international Youssou Ndoye, di nit ku baax, man social lool. Li may wax nii, say mbokk ko wax, waxuma ko. Loo am bokk nga ko waa Sénégal, loo am bokk nga ko ak waa Parcelles, loo am bokk nga ko ak waa Cambérène. Youssou Ndoye, l'international basketteur, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Bëgg naa ci yow. Sénégalais nga, xam nga ki nga doon. Man boo nee basket, du ma mën a téye sama bopp ndax détermination bi, njàmbaar gi, fit bi ak jom bi ci yow. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Tabaski gi noonu nga ma def, defal ma teraanga joo xamante ni keroog bi ma ñibbee sama kër, xam naa ne gaynde nga waaye.
Lay nuyu ñëpp, délégation bi nga àndal.
Fadam Junior.
Di wax ne bonne continuation.
Préparé nga ñëw tuus.
Aïcha.
Fadam Junior, préparé.
Aïcha.
Tey dañoo am gan ku mag, l'international Youssou Ndoye, di nit ku baax, man social lool. Li may wax nii, say mbokk ko wax, waxuma ko. Loo am bokk nga ko waa Sénégal, loo am bokk nga ko ak waa Parcelles, loo am bokk nga ko ak waa Cambérène. Youssou Ndoye, l'international basketteur, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Bëgg naa ci yow. Sénégalais nga, xam nga ki nga doon. Man boo nee basket, du ma mën a téye sama bopp ndax détermination bi, njàmbaar gi, fit bi ak jom bi ci yow. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Tabaski gi noonu nga ma def, defal ma teraanga joo xamante ni keroog bi ma ñibbee sama kër, xam naa ne gaynde nga waaye.
Lay nuyu ñëpp, délégation bi nga àndal.
Fadam Junior.
Di wax ne bonne continuation.
Préparé nga ñëw tuus.
Aïcha.
Fadam Junior, préparé.
Aïcha.
Tey dañoo am gan ku mag, l'international Youssou Ndoye, di nit ku baax, man social lool. Li may wax nii, say mbokk ko wax, waxuma ko. Loo am bokk nga ko waa Sénégal, loo am bokk nga ko ak waa Parcelles, loo am bokk nga ko ak waa Cambérène. Youssou Ndoye, l'international basketteur, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Bëgg naa ci yow. Sénégalais nga, xam nga ki nga doon. Man boo nee basket, du ma mën a téye sama bopp ndax détermination bi, njàmbaar gi, fit bi ak jom bi ci yow. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Tabaski gi noonu nga ma def, defal ma teraanga joo xamante ni keroog bi ma ñibbee sama kër, xam naa ne gaynde nga waaye.
Lay nuyu ñëpp, délégation bi nga àndal.
Fadam Junior.
Di wax ne bonne continuation.
Préparé nga ñëw tuus.
Aïcha.
Fadam Junior, préparé.
Aïcha.
Tey dañoo am gan ku mag, l'international Youssou Ndoye, di nit ku baax, man social lool. Li may wax nii, say mbokk ko wax, waxuma ko. Loo am bokk nga ko waa Sénégal, loo am bokk nga ko ak waa Parcelles, loo am bokk nga ko ak waa Cambérène. Youssou Ndoye, l'international basketteur, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Bëgg naa ci yow. Sénégalais nga, xam nga ki nga doon. Man boo nee basket, du ma mën a téye sama bopp ndax détermination bi, njàmbaar gi, fit bi ak jom bi ci yow. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Tabaski gi noonu nga ma def, defal ma teraanga joo xamante ni keroog bi ma ñibbee sama kër, xam naa ne gaynde nga waaye.
Lay nuyu ñëpp, délégation bi nga àndal.
Fadam Junior.
Di wax ne bonne continuation.
Préparé nga ñëw tuus.
Aïcha.
Fadam Junior, préparé.
Aïcha.
Tey dañoo am gan ku mag, l'international Youssou Ndoye, di nit ku baax, man social lool. Li may wax nii, say mbokk ko wax, waxuma ko. Loo am bokk nga ko waa Sénégal, loo am bokk nga ko ak waa Parcelles, loo am bokk nga ko ak waa Cambérène. Youssou Ndoye, l'international basketteur, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Bëgg naa ci yow. Sénégalais nga, xam nga ki nga doon. Man boo nee basket, du ma mën a téye sama bopp ndax détermination.
Délégation bi nga àndal.
Fadam Junior.
Di wax ne bonne continuation.
Préparé nga ñëw puus.
Aïcha.
Fadam Junior, préparé.
Aïcha.
Tey dañoo am gan gu mag, l'international Youssou Ndoye, di nit ku baax, man social lool. Li may wax nii, say mbokk ko wax, waxuma ko. Loo am bokk nga ko waa Sénégal, loo am bokk nga ko ak waa Parcelles, loo am bokk nga ko ak waa Cambérène. Youssou Ndoye, l'international basketteur, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Bëgg naa ci yow. Sénégalais la, xam nga ki nga doon. Man boo nee basket, du ma mën a téye sama bopp ndax détermination bi, njàmbaar gi, fit bi ak jom bi ci yow. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Tabaski gi noonu nga ma def, defal ma teraanga joo xamante ni keroog bi ma ñibbee sama kër, xam naa ne gaynde nga waaye.
Lay nuyu ñëpp, délégation bi nga àndal.
Fadam Junior.
Di wax ne bonne continuation.
Préparé nga ñëw puus.
Aïcha.
Fadam Junior, préparé.
Aïcha.
Tey dañoo am gan gu mag, l'international Youssou Ndoye,